À ce moment-là.
Ok la famille, je pense que comprendre ngeen bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne moom la média européen yi di wax, surtout LCI, ses chroniqueurs et ses journalistes. Wone nañ données yi nga xamante ne nee nañ Chine da koy jàppale lii di Iran. War nañ aussi ci wàllu produit yi nga xamante ni aussi ak matériel yi Chine di jàppale Iran ci wàllu les drones kamikazes et les missiles balistiques. Kon donc ñoom dañoo jàpp ne carrément seen analyse ak seen chronique, États-Unis dafa dem bëgg a négocier ak Chine pour Chine weñaar loxo waa Iran, pour Iran d'accord ci négociation yi nga xamante ne boobu léegi États-Unis soxla na ko am envers Iran, Iran bañ. En grosso modo, loolu lan ngeen ci war a mën a jàpp rek mooy li colonel Jack Boyd wax, moom laa leen di waxaat, nekkoon ancien agent de l'ONU, nekkoon fi nga xamante ni mooy ONU. Colonel boobu lan la wax? C'est un Américain. Dafa ne États-Unis ak Israël, ils ont déjà perdu li nga xamante ne mooy guerre bi, parce que enrichissement uranium bi, Chine, Iran mu ngi continuer di enrichir missile balistique yi, Iran mu ngi continuer di développer tous ces missiles balistiques et ces missiles hypersoniques. Iran ba léegi détroit d'Ormuz moo ci teg loxo, moo ko moom. Te loolu ku wax kàddu yooyu mooy Jack Boyd, nekk ancien li nga xamante ne mooy colonel Organisation des Nations Unies, en même temps Scott Ritter, liggéey ci agent de renseignement li nga xamante ni mooy CIA. Kooku aussi même chose la wax, Iran a déjà gagné li nga xamante ne mooy lii di guerre bi. Kon lépp défaite États-Unis. Trump bu demee Chine, loo ci war a mën a jàngal rek, défaite totale États-Unis moo am, parce que yéen ñëpp xam ngeen sanction douanière yi ak taxes yi nga xamante ne lii di États-Unis tegoon na ko ci kaw Chine. Leneen li ma ciy dolli rek, loo xamante ne personnellement mooy man maa leen koy jox, maa leen koy wax, mooy Trump dina xamal waa Chine: pare naa pour sarax leen île bi di Taïwan, mais yéen aussi da ngeen di génnee seen loxo ci li nga xamante ne mooy lii di Iran. Bu ngeen d'accord, ma sarax leen Taïwan, ngeen récupérer Taïwan, mais Iran ngeen bàyyi, ngeen génnee seen loxo ci Iran. Te loolu dina bokk ci accord yi nga xamante ne Trump dina ko jéem a sexal li nga xamante ne waa Chine. Mais est-ce que waa Chine dinañ sarax Iran wala duñ sarax Iran? Dinañ dem envers ki nga xamante ne mooy Trump pour deal ak moom? Ci commentaire yi, est-ce que réellement Chine dina deal ak li nga xamante ne mooy États-Unis, wala Chine dina rester li nga xamante ne mooy côté Iran? Dinaa ñëwaat ci live demain jeudi, incha Allah rabbi, ci beneen live à partir de 21h Sénégal, 22h Sénégal, c'est jeudi, ñu waxtaan yu bëree bëri ci visite bi ak lépp li ci xew. Jàngeen jëf, abonné leen, ngeen partager maximum cette vidéo, c'est hyper important. Bonsoir la famille, 14 mai l'an 2026. Trump dem na fi nga xamante ne mooy Chine, accord bi mu war a am ak Chine, la guerre en Iran. Ngeen déglu ma expliquer leen lan la gars yi trouvé accord, ndax Chine day jàppale États-Unis ci guerre Iran bi ak Israël. Lan la wax balaa Trump di dem ak li ci nekk yëpp, ñu ko résumé. Ngeen xaar live bi ci kanam à partir de 22h voire 23h Sénégal ba 1h du matin tey ci guddi. Jaa ngeen jëf. Après dinañ waxtaan ci loolu, expliquer leen lépp terrain yi. Mais daal li ngeen war a comprendre mooy dafa am ñaari communiqué, ñaari information yu génn taxaw envers li nga xamante ne mooy visite bi diggante Xi Jinping ak kii di Donald Trump. Bu ñu jëlee ci wàllu li nga xamante ne mooy source Pentagone ak Reuters, ñoom dañoo jàpp ne Xi Jinping dafa d'accord ak Trump li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam ci détroit d'Ormuz, ñu décanter la situation. Loolu la média américain yi publier bu mel ni Reuters, loolu la wax, Axios, ñu ne Xi Jinping d'accord na aussi pour Iran am lii di arme nucléaire. Xi Jinping, président Chine bi, d'accord na ak Trump pour ñu décanter la situation détroit d'Ormuz, ñu tijji ko, en même temps Iran bu mu am arme nucléaire. Lii la gars yi génne comme communiqué, comme information ci lii ñu ne donc président Chine bi dafa ànd ak Trump ci bëgg-bëggam. Bu ñu jëlee ci yeneen média arabe yu mel ni Al Jazeera, yu mel ni aussi ay média yoo xamante ne yu bàyyi ko ci côté Chine, ñoom lu ñu wax chinois yi, bu ñu ko traduire en français, dafa bëri ay média Chine yu ne carrément Xi Jinping d'accordul ci États-Unis teg loxo bu mu teg loxo île bi di Taïwan, te Chine dafa reconnaître Taïwan li nga xamante ne moomelam la, te Chine dafa jàpp ne Taïwan ci moom la bokk. Kon donc Trump na génnee loxoom, na Américains yi teggi seen loxo fi nga xamante ne Taïwan, parce que sinon guerre mën naa am diggante États-Unis ak Chine ci Taïwan. Beneen bi nga xamante ne aussi Chine wax na ko, Xi Jinping wax na ko Trump ci média Chine yi buñ ci sukkandiku, mooy ne que warut a utiliser force envers Iran, muy benn, warul utiliser doole armée envers Iran, muy ñaar, mais na fexe négocier ak Iran pour wàllu détroit d'Ormuz, mu bañ a forcer. Kon loolu la média chinois yi wax ci li am, maanaam Chine bàyyiwul li nga xamante ne mooy lii di Iran, Chine bàyyiwul Iran Ay semi-conducteurs yi nga xamante ne aussi ñu ko doon jox wala mu koy jàppale Iran, amul fenn foo xamante ni Chine nee na taxaw na, lésé na, bàyyi na li nga xamante ne mooy Iran. Mais propagande bi bàyyeekoo aussi ci média américains yi ak ñi jege lii di Pentagone, boo xoolee article yi ñu bind, day mel ni Chine dafa bàyyi li nga xamante ne mooy lii di Iran, parce que Chine aussi bàyyi Iran, boo ci jànga rek mooy xaru la. Ñaari information yooyu moo nekk li taxaw. Wàllu arme nucléaire bi nañ ko waxtaanaat, wàllu attaque bi, beneen combinaison attaque, Chine d'accord États-Unis attaqué waat lii di Iran, nañ ci waxtaanaat. Loolu ay média chinois yu bëree bëri loolu la ñu génnee, mais boo sukkandikoo ci média américain li ñu génnee ak li média chinois yi li ñu génnee, comme Yàlla ak yàlli, mbir mi daal nuroowul. Doole États-Unis la média américain yi wane, bu nekkee wàllu média Chine yi équilibre la ñu wane. Mais xam naa daal d'ici 21 heures dina gën a leer bu baax a baax a baax, parce que dina am spécialiste yoo xamante ne yu mel ni ñoom colonel Jacques Bot, yu mel ñoo mel ni ñoom professeur Mahamandi, lu mel ni ñoom Scott Ritter, yu mel ni ñoom Gelactoros. Ñooñu ce sont des sources très sûres, très confidentielles, ñoo xamante ni aussi lu ci am ci digg bi la ñuy jaar. Mais ci jamono jooju daa am lu yéeme lu am ca Iran. Tey Iran mu ngi commencé def ay manœuvres militaires, ñu tuddee ko opération bi nga xamante ne aussi mooy pour nekk ni Iran, mooy nekk existence Iran, opération bu bees bi Iran teg pour assurer la sécurité Iran, existence Iran. Kon marines Iran ak armée de l'air Iran, armée de terre Iran ñu ngi pare di def ay manœuvres militaires yu am solo, yu am doole pour waajal une éventuelle attaque des Américains li nga xamante ne envers Iran. Xaar leen live bi tey ci kanam à partir de 22 heures Sénégal, Commando Baye ak yéen ñu live géopolitique, géostratégie, ñu waxtaan aussi ci Sénégal L29 L30 bi, pourquoi président Diomaye ba léegi promulgué ko. Loolu mooy dernier débat bi, ndax El Malick dina ko promulguer wala du ko promulguer, dinañ ci ñëwaat waxtaan ak yéen ci loolu. Mic ouverture lay doon ñu nekk yéen, ah, mic open. Abonné leen et partagé leen vidéo bi maximum. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen bëgg yéen ñëpp.
Donald Trump ndeke da doon sàkku ndimbal ci waa Siin ngir ñu dimbali ko ci Iran, ndax Iran tënati ci. Du samay kàddu, Donald Trump ci jëmmi boppam yëkkati na ko, waaye it ministre affaires étrangères di Marco Rubio wax na ko njëkk Donald Trump. Tey la alxamis 14 mai 2026, tukkib ne mekku la Donald Trump di amal foofu la ci réewum Siin. Tey ji la ñaari fan, ndax démb la fa demoon. Tukkib ne mekku boo xam ne nag wàll yu bare bare ko fa indi, waaye daal mel na ni wàll ga gën a far lu jëm ci wàllum Iran ci la bokk, ndax Marco Rubio, ministre affaires étrangères bu réewum Amérique, moo njëkk a yëkkati ay kàddu ne Donald Trump ñëw na, waaye bi muy ñëw it ëndaale na saagub jàmbat jëmale ko ci réewum Siin ngir mu teg pression ci kaw réewum Iran ndax mu ubbi détroit de Hormuz, waaye it nangoo toog ci table négociation waxtaan. Ñu ne déet, waaye Donald Trump tey ji bi nga xamee ni génn na ci waxtaanam diggante moom ak Xi Jinping, président bu réewum Siin, waxtaan woo xam ne tëju lañu def moom ak i gaayam, 2 waxtu mat na ko. Waxtaan woowa bañ ca génne daal, Donald Trump nee na Xi Jinping dig na ko ni dana ko dimbali ci réewum Iran ngir Iran mën a teggi loxoom ci naj gi mu naj détroit de Hormuz ba benn bateau pétrole mënatu faa jaar, ba àddina sépp ko yëgandoo. Loolu nag bu amee lenn lu muy wane, wane na ni Donald Trump, Amérique li nga xam ne moom la doon bàkkoo ci doole ak influence, daanaka nee na mër réer na tey, ndax kat Iran tëtt ci la def ci mboolem wet yëpp, moo xam ci wàllu économique ci embargo biñ ko def wala ci wàllu bombardement ci guerre. Mel na ni Iran daal fi mu toll doole ju mat sëkk la yore ba Amérique dem ci réewum Siin di sax. Donald Trump nee na Siin d'accord na ni du jëlati benn ngànnaay di ko jox réewum Iran, rawatina di ko dooleel ci lu jëm ci wàllu arme nucléaire. Tey la alxamis 14 mai 2026. Waxoon naa leen ko, Donald Trump ma nga foofale ci réewum Siin. Tukkim ne meeku la fay amal tey ji la ñaari fan, gannaaw ba mu jàkkaarloo ak président bu réewum Siin Xi Jinping. Bokk na ca kàddu ya mu yëkkati, nee na daal waxtaan na ak président bu réewum Siin. Président bu réewum Siin Xi Jinping dëggalal na ko ni réewum Siin daal dakkal na mboolem ngànnaay yoo xamee ni doon na ko jox réewum Iran ci guerre bi nga xam ni ci la Iran nekk ak réewum Amérique. Waaye it moom Donald Trump d'accord na ak président bu réewum Siin Xi Jinping ci ne réewum Iran du am arme nucléaire. Ba tey kàddu yi nag kàddu la yoo xamante si ni Donald Trump moo ko yëkkati, amul benn xibaar boo xamee ni ci yi may wax am na benn kilifa ci réewum Siin boo xam ne yëkkati na ko. Ba tax na dañ koy wax ànd ak réserve, ndax wax naa leen Donald Trump moom ay xabaaram.
Moo ko bind ci ndox yam. Waaye yamu ca, moom Donald Trump nee na Xi Jinping it d'accord na ni détroit de Hormuz kenn waru koo jàppee ab guerre boo xamante ni da nga ko jël comme daal ni ko Iran def, nga xamante ni da cee teg loxo ci guerre bi mu siq ak Amérique ak Israël, ne kenn du fa jaar te neexu ko. Waaye it daal di ciy teg wax ne ku fay jaar ku ne da nga joxe jiwti leen. Loolu daal Donald Trump nee na waxtaan na ci ak président bu réewum Chine Xi Jinping, mu ne loolu d'accord ci benn yoon. Te yii yëpp nag Donald Trump nee na président bu réewum Chine dana ci waxtaan ak réewum Iran ngir jàppale ci ngir loolu mën a dakk. Donald Trump ma nga foofule ci réewum Siin. Tey ji la fa am 2 fan, tukkim nemmeeku bu tàmbali démb ci altine ji wala boog ci àllarba 13 mai 2026, tey la alxamis 14 mai 2026. Tukkib nemmeeku boo xam ni mel na ni Donald Trump aj na ci yaakaar bu baax a baax ngir suqali économie bu réewum Amérique. Ci wàllu googu la ñuy njëkk a wax d'abord, ndax kat Donald Trump ba muy dem yóbbaale nañu takkoo takku ci boroomi société yooyu. Addina sépp xam nañ leen, ku mel ni Elon Musk ak ka nga xam ne moo jiite Apple. Nee nañu daal gàtt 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 lu toll ci 10 borom société yu mag, ay milliardaire ak ñeent, moom Donald Trump yóbbaale na leen. Te it sàkku na ci président bu réewum Chine Xi Jinping mu ubbi bunti réewu Chine ngir jëflante diggante Amérique ak réewu Chine gën a mën a yomb, rawatina lu jëm ci wàllu technologie. Lees mën a wax daal, xam ngeen ni Chine moom dëgg la nag, daanaka fi mu ne lu jëm ci wàllu économie moo ci teg loxo ci àddina. Te it wàllu démographie, maanaam ci mbooloo mu bari aw askan, moo taxaw ci palaasu ñaareel, ndax nekkoon na ci place bu njëkk lu yàgg-yàgg. Nee nañu daal fi mu ne Inde moo taxaw ci place bu njëkk ba. Nga boole ci it wàllu technologie da cee xarañ bu baax a baax, rawatina lu jëm ci wàllu intelligence artificielle. Yii yëpp boo ko tënkee daal, Amérique bëgg na bu baax a baax jàppalante ci ak réewu Siin. Tax Donald Trump ci jëmmi boppam ba mu jàkkaarloog Xi Jinping, président bu réewum Siin, wax na ko, nee na ànd nag ay boroomi xam-xam ak boroomi société yoo xam ne ñoo gën a xarañ ci àddina bi, te am nañu yéenay jëflanteeg dëkk bi di réewum Siin, ñu sàkku ak ubbeeku bu yaatu yaatu. Lii genn wet la woon ci tukki Donald Trump foofu la ci réewum Siin ci wàllu économie. Danañ ñëw nag ci wet ga ëpp solo ca tukki ga, muy wàllu guerre. Ndax Amérique daa nar a saraxe réewum Taïwan? Loolu day ab laaj la bu samp, waaye ndax dana amam déeg, suñu kanam la nekk. Wax naa leen ni Donald Trump ma nga foofu la ci réewum Siin, tey la fa am 2 fan. Waaye kenn ku ci ne xam na ni Chine du négocier benn yoon Taïwan dal di am indépendance am. Te Amérique, kenn ku ci ne xam na ni mooy jàppale réewum Taïwan, di ko jox ay ngànnaay. Te it daanaka mën nga ni foofa la nacc réewum Siin, ne Siin moom bu nekkul woon Amérique ba léegi dóor na réewum Taïwan dal di koy boole ci boppam. Te Taïwan it di ab île boo xamee ni ku dëgër bopp, ndaw su dëgër bopp fa nekk. Loola nag, ndax waxtaane nañ kook waaw wala déet? Donald Trump, journaliste ba laaj na ko gannaaw ba mu tëjoo ak Xi Jinping, président bu réewum Siin, waaye faalewul journaliste ba. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy ministre affaires étrangères bu réewum Chine, ñoom àddu nañ ca mbir ya. La ñu wax daal moom mooy diggante réewum Amérique ak réewum Chine, seeni relation daal dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo koy définir, maanaam daal la nga xamante ni ca la aju mooy li nga xamante ni tey moom mooy problème mu Taïwan. Ne bu fekkee nga xamante ni Amérique dafa continuer di jébbal ay ngànnaay réewum Taïwan, loolu noonu Chine du ko mën a nangu benn yoon, te mën naa jur jafe-jafe diggante relation Amérique ak Chine. Ndax kat Chine amul benn taxawaay bu changé ci Taïwan. Taïwan ci Chine la bokk, te duñ ko masa may indépendance. Waaye it ci ay kaddu yoo xamante si ni daanaka nangoon nañ ko ci ministre affaires étrangères bu réewum Amérique di Marco Rubio, nee na taxawaay ba nga xamee ni fa la Amérique taxawoon ci Taïwan du ko changé benn yoon. Mu mel ni foofa moom aw ëkk la woo xam ne des koy jàll wala bokk ñu gajj ko. Lees mën a wax daal, mënee su ta wax ni Amérique saraxe na Taïwan, waaye nag warees na mën a samp laaj bi li ci kanam raw.